Non, tamit non, lii dafa am solo ci nuyoo bi la bokk di.
Ah, kon baax na.
Ah, yàq ay nelaw, wàcc sa lal, ñëw del tërëri ba fii, def xalaat 15 minutes wala 20 minutes wala 30 minutes dem.
Léegi dama lay laaj nga tontu ma sa aqulay taala.
Waaw.
Sénégalais jaraluñ la ko?
Waaw, jaral nañ ma lu ko.
Waaw, kon kay bu ko fi jàmbataat nag.
Ah, man ngay ndeng ne saa yi ndeng ngeen ne ma de.
Démb ñu ngi woon ci mbir mu am solo.
Ne maa ngi ziar ñu yàlla na ñëpp am jàmm. Njaay Njaay, ñu bàyyil ma nuyu gars yi, ñaan leen jàmm nag.
Waaw, da ciy baax nag.
Waaw, ne ñëpp am Waaw, na nit ñi am jàmm Njaay, jàmm dafa neex.
booy ñaan jàmm rek sama xel day dal.
Na nit ñi am jàmm.
Ak ku wér.
Waa koog wér ak sutura, yàlla muccal ñëpp, feebar bi jóg ci réew mi, jóg ci àdduna bi yëpp, nit ñi mën a teguwaat jàmm. Voilà, te tamit jeunesse bi ca ñama ko war a wax, ñu ànd ak dal, ànd ak yar, dafa am solo parce que am na ay image yu may gis ci internet bi, nit ku normal du ko def.
Muy lan noonu?
Mooy ñii gis naa xawma ban dëkk. Ñuy dem di jëli ña fa feebar, xale yi jóg.
Daa bëgg a jàmmaarloog takk der yi.
Wu takk der yi tey jii su fa takk der yi defoon dara, coow li këppwaat seen kaw. Te kenn ku ci nekk ak sa liggéey. Ne nit ñi toog fañ seeni kër, ñu waa kër docteur yi war a faj faj, ñi war a garder garder, ñi war a wax wax. C'est loolu mooy doxal réew mi.
Man de gis naa ko, mais xaw ma sax lu tax ñu def noonu, mais bu fekkee li ñu wax ne moom la, jaaduwul te nañu delloo si seenum xel. Kañu ne dañuy seet ndax feebar naam feebarul.
Ñu leen di jël si.
Ñu leen di jël si. Buñ ko fa bàyyi woon mu dee, beneen coow lay jur. Ñaanalu ma ko nag. Ñu bàyyi ko fa mu wàll ñeneen. Ay nit faatu ca. Mu jur beneen coow. Comme ñoom dem nañ di leen jëli, gisuma lu war a tax ñu di ci opposé wu. Parce que jëluñu leen pour di leen sànki. Jëluñu leen pour di leen rey, jëluñu leen pour di leen tëji.
Te dañoo ami supporter nag de ñooñu.
Waaw, mais dama yaakaar ne bu ñu leen conscientiser dootuñu ko defati.
Sénégal yow, Sénégal c'est conscientiser Sénégal gii.
Mais loolu moom rafetul.
Sénégal looy gën di def lu dul yoon, di gën a bari supporter. Man daal loolu jaaxal.
Rafetul, loolu day rafetul moom.
Da ngay def lu ñuy weñ.
C'est comme waykat yi may dégg ñu naan nañ leen jox seen wàll ci xawma kii nu mu tëddee opération daan corona. C'est que réew mi mooy réew moo xam ne.
Vraiment man dama rus sax.
Ah déet, seen bëgg-bëgg lañ wax it.
Waaw.
Seen bëgg-bëgg lañ wax. Yaa ngi nii, sa bëgg-bëgg mooy topp soldaar yi fu ñu dugg ci couvre-feu bi nga dugg fa ak ñoom.
Waaw.
Waaw, yow it ñoom seen bëgg-bëgg mooy ñu jox leen seen wàll ci xeex bi ñuy xeex coronavirus.
Mais nag Waaw, man nag man xam nga man dama koy def. Li Futurs Médias santuma ko. Nguur santuma ko. Man sama bëgg-bëgg la ma koy def.
Engagement citoyen.
Ma dem sama waa groupe Futurs Médias accepté ko. Accepté ko, man maa ko leen pour maa ko dem defi jox leen ko ñu accepté ko di ko teg. Donc man laajuma ci dara, wutuma ci leneen lu dul feebar bi jóg fi. Ñi war a toog seeni toog kër, toog seeni kër. Wane tamit liggéeyu takk der yi.
Très bien, yaa doon laaj ay ci terminé.
Waaw, loolu dong laa ci jublu. Wane liggéeyu takk der yi, wane ni sénégalais yi ñi ngi toog seeni kër di respecté mesures yi, wane tamit ni dëkk bi mi ngi am sécurité. Bo xam nga couvre-feu bi ba mu amee ba léegi, déggoo fi agression yi bariwuñ fi. Maanaam yu bari yu doon reyu xale yi ak sàccu xale yi bareetu fi. Néew mu amul mais bareetul. Gisoo koor gi, kenn baariwul tali di conférence. Conférence am na solo lool. Man mii damay dem ci conférence yi toog, waaye conférence boo xam ne dañuy baare tali ba toog di conférence, man duma ca dem. Donc kontaan gi ma kontaan, tali Ndakaaru yaa ngi ni yàmbal ak fu la neex waaye jaar. Sénégal nii la war a mel.
Déet.
Nii la war a mel de.
Na fi jàngoro ji jóge.
Na fi jàngoro ji jóge.
Xam nga yaa ngi doon wax sànq nga dafa am loo dégg Jandeer la xewe.
Jandeer, benn village bu nekk Jandeer.
Toor.
Waaw.
Déglu Cheikh Anta.
Muy mbir mu doy waar amee fii ci dëkk bi ñuy wax Toor, nekk ci commune ab Jandeer. Fii de, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ne dafa am ñoo xamante ne dañoo am doomu jàngoro ji, ñu amit ñeneen ñoo xamante ne njort nañ ñu laale ci. Si la waa kër docteur ak ay takk der ñëwoon ci dëkk bi na dañ leen fas yéene jël yóbbu leen. Ñenn ci ay ndaw taxaw ràngaayu fippu ne kenn du fi jóge. Jàppante bu tar ci diggante askan wi ak takk der yi. Alassane Ndoye di meeru Jandeer.
Dëkk bi ñu jëkk jëkk muy ca dem, yóbbu nañu nit ñi te bant damul. Mais Toor bi ñu ñëwee bi nga xam te ne mooy 500 nit yi ñu war a yóbbu ci dëkk te expliqué woon nit ñi lu ko waral, dana leen jaaxal. Chef médecin bi dëkkul Jandeer, kon su yoree liste 500 personnes si benn village, am na ku ko jox, ndax moom chef district fi mu jaar, ndax fi la war a jaar. Parce que lan mooy tax ñuy quarantaine nit ñi? Mooy dañuy wax ni bu ñu yaakaaree ni am nga feebar bi, kër goo dëkk ñu quarantaine ñooñu ñëpp. Waa léegi moom mi doon joxe liste boobu, ñu ni dafa am ku ñu dafa am feebar bi si biir këram. Lan moo tax mu joxe ñëpp seeni tur bàyyi këram? Kon nag day dem mbaa duñu dem.
Loolu moo indi problème bi pour ñu leeral ko nit ñi.
Takk der yi sax dem nañu ba di leen yoor ay grenade lacrymogène, waaye taxul ndaw yi dellu ginnaaw. Ginnaaw bi fi sous-préfet bi dikkee ànd ci ak maire bi, si la ndaw yi doog a dal.
Bi ñuy toll bayax lañ ma wax ni ma préfet bu Thiès ak sous-préfet jël nañu matuwaay ba ñu ngi ànd ak force de l'ordre yi di ñëw. Mais li ma leen di ñaan ñoom, bu leen sànni nekk ñoom xeer, bàyyi leen leen ak seen i force de l'ordre ñu dem génn ji ñuy génne dem seen yoon. Bi ñu ñëwee loolu lañ fi fekk.
Jamono yi lu toll ci 500 nit ak lu teg de jëlee nañ leen ci dëkk bii di Toor nekk ci Jandeer, ñu tas leen ci hôtel yu bëri ci diggante Thiès ak Mbour.
Ma nga noona kon yaa ko doon leerlu. Ñu jàll ci meneen mbir. Xanaa lañ ci wax nañ ko ci ba pare. Auditeurs yi nga xamante ne ji xamuñu woon no information bi tëdd, dañuy dégg wala ñuy gis ay vidéo.
Doy na waar.
Ay xeer di ci am ak ay jàppante ak lacrymogène. Donc nii la demee foofee ca Tor, di village bu nekk ca Jandeer ca Thiès.
Damay jékki-jékki bëgg a takk sama bagage génn dëkk bi.
Ban?
Barki Sëriñ.
Ban histoire bu compliqué nga fi tàmbali woon dem ban doo ko yeggale balaa waxtu wee jot.
Waaw, ba leet histoire la njaay de.
Loolu lan la génn dëkk bi?
May xeexee nii.
Bu génn dëkk bi.
Waaw. Non, yenn saa yi damay gis ay action yoo xam ne wala ay mbir yoo xam ne man damay bëgg lu dul takk samay bagage génn dëkk bi.
Ah déet.
Parce que damay am lu ma metti te duma ko mën a faj.
Ah déet, loolu bu ko def, faut pas quitter le navire muy doo nekk ci.
De doo ci mënoo ci dara, da ngay maanaam soo moytuwul da ngay jékki-jékki xol bu jeexee lay rey.
Amul problème, yàllaa ngay woy muñkat yi. Femme bi ñu doon wax démb, waaw.
Yaay. Waaw, femme bi ñu doon wax démb. May fàttali du nu mu tuddati waa ji ci boppam ak ay mbokkam. Jigéen a ma njëkk a woo expliquer ma histoire bi. Man ko soxna sii ngay wax nii dafa am ñaari jëkkër. Salan la mun ma sama jabaru frère la. Man ko en général jigéen ñi duñ wax lu normal ci seen jabaru frère. Man duma la déglu. Mu wax man ko duma la déglu li nga wax sa jabaru frère, man mënoo ma wax ba ma gëm ko. Maanaam jigéen pour mu wax moroom jigéenam dara ba ma gëm ko man non non non.
Ku sa wujju di sëlëm de doo set.
Man ko woo jox ma jëkkër ji. Mu jox numéro bi jëkkër ji, jox ma numéro jëkkër ji, ma woo contacter jëkkër ji, explique ko mu ne ko mbir mi nu mu demee. Mu nettali ma li nga xam ne moom ngeen dégg démb. Takk na jabar, fexe na góorgóorlu ba jël jabar ji, jël ko, jële ko Louga, yóbbu ko France, yóbbu ko France, mu jógee France dem Italie nekk fa, maanaam moo yóbbu jëkkër ji jabar ji mu tukki. Bi mu ko yóbboo mu tukki, ñu dem quelque temps ba bu jëkkër ji am problème dem kaso. Bi mu demee kaso jab te ki doog quelque temps jëkk jabar ji woo ko téléphone di jooy ni ko dama bëgg nga may ma sama baat ndax sa waa kër nee nañu damay génn ku ñuy wax Sorang te du dëgg, Sorang sama xarit la. Waa ji ni ko waaw toogal ginnaaw samay mbokk ko wax yooyu. Waa ji di enquête ak ay xaritam. Woo benn xaritam, xarit ba ni ko ah ñu ne dañoo def ne woon yëg nga ko da ngaa nopp sa jabar moo tax nga bàyyi koog Sorang, mais loolu la ñëpp di waxtaane. Waa ji génn kaso woo ko téléphone. Nee na bi mu woowee jabar ni ko génn naa, ni jabar ji réagir daal jaaxal na ko ci ko sa jëkkër koo xam dañ ko tëjoon. Mu bàyyi noonu di enquête boo woo jabar ji ñëw, bu jabar ji ñëw mun ko léegi ginnaaw nit ñaa ngi coow ko da ngaa am far amoo far, coow li bari na. Fekk waa ji woo na jëkkër, woo na yaay xale bu jigéen, papa xale bu jigéen bi, sëriñam ak yëpp. Ñëwal nag nga toog fi ci man, nekk ci man, nga xam ne liñ doon wax yëpp maanaam kenn du ko gis. Fekk ndaw saa ngi Italie, waajaa ngi France. Waa ji jël xaalis jox ndaw si ni ko demal waajal sa bopp te ñëw. Ba ndaw sa demee ñëwaatul. Ñu gis ne quelque temps après Sorang mën ko doon jiiñ moo ko takk. Vidéo mariage yaa ngi fi ak yëpp. Ba Sorang 4 millions et quelques yim ko jox géwél ba ko doon indi. Léegi après naa la woon vidéo bi nga gis jëkkër ji bi géwél bi mu ko indee.
Sorang mooy ki takk jabaru jàmbur.
Waaw, moo takk jabaru Waaw, mais ñoom ñii dañ doon wax naan waa ji fase na ko, ñii naan waa ji fasewu ko.
Kooku moo joxe 4 millions. Mais waa ji moom nee na fase.
Waa ji nee na fasewu ko tey, fasewu ko ëllëg, te su bëggee mu fase ko na ko delloo lam ko joxoon comme li sunu diine lim ñu wax.
Waaw, foofu la ñu yemoon démb.
Voilà, déglul.
Mais papam ba ma woowee ni ma dama bëgg nga wax ma kañ ngay may soxna si baat, te dama bëgg sama soñoon nga wax ko, wax ma ko léegi ma yeewi ko, nga yeewi ko tey jii léegi léegi ma xoo ma ne ko man dama leen waxoon rek bu ma doxee sama alal daal ma may ko baatam, mais tant que joxuma sama alal nag mënuma ko may baatam parce que dama jëloon sama alal def ci moom. Malgré que ñoom ñoo ngi wax ni man defaluma ko dara, même bu fekkee ne man defaluma ko dara comme loolu la wax sax, mais bu dee 1 centime laa ci defoon, sama 1 centime ya soxla naa ko. Heure bu defee loolu daal ma yeewi ko, mais bu ko deful nag mënuma koo fase. Nii daal laa ci tool ba un bon jour rek keroog ci biñ koy maye barki démb xam barkaat démb, sama benn copain daal moom moo woon ni ma ah yow da ngaa fase xale bu jigéen bi. Ma ne ko non, fase wu ma ko de. Mu ma ah kii ñoo ngi koy maye tey di mu ngi nii xanaa gisu statut. Ma ne ko man yoruma ay kiyam quoi. Mu envoyé ma ko ma xool, gars yi commencé ma wari ma xam ni dëgg la. Ma woon nijaayam ji nga xam ne si moom moo ma ko mayoon, nijaay ji ni yëgul loolu. Ma ne Ah bon, ma mënu ko ko baax na. Ma continuer di insister di woo papa, mënu maa jot papa ji. Ña demoon ca takk ga, am ku ma ci envoyé benn audio, xamal ni leen benn di may takk wax ne leen kii kat ni kenn fasewu ko, mooy ci guumu sëy ba tey. Papaam ni sëñ bi moo tas sëy ba, mais man mayuma ko baat, mais papaam nee na sama sëriñ moo tas sëy ba mu demee Touba. Ma woo sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ni man ab sëriñ nan lay tasee sëy, loolu nan la mën a nekkee tak te moom nan lay maye doom te waxuma ko, damay maye doom ba mu la koy maye man la ko njëkk a wax. Daal koy woo laaj ko, mu weddi ko ba mu seet wecc ni moom musul see tudd sëñ bi, musul wax ni nee na ni mu ne man mu ni sëñ bi man mi ma maye baat, man ma fase xale bi. Booba léegi nag insisté naa pour woo ko jot ko, jotuma ko, ndax sëñ bi daf ma woo ni ma woo ko ba jot ko, boo ko jotee nga wax ak moom lu leer. Ma ne ko man maa ngi koy woo ba ma ko xew tamit ba fi may wax ak yow nii moom papa yi ku jigéen ki mën ma koo jot téléphone. Léegi nag woowatuma ko, maa ngi toog di ko seetaan. Léegi nag moom bu fekkee nangu na noo sëy noonu ñoom am ñaari jëkkër, ah loolu mooy yàlla lay def ba xëy faatu rek. Waaye bu bëggee ma libéré ko mu daf may delloo sama alal incha allahu rabbi, ma may ko baatam. Te sëy bii mu nekk moom bu ko tasut ñu takkaat ko, ah ci njaalo lay nekk ba keroog muy faatu, ndax sama jabar la ba tey ji. Du ndaayam, du baayam, du nijaay, du umpaañ, du amul kuy taxaw di wax rek ni Lamine Mbodj fase na Bada Diack. Mbaayam ba ko sëñ bi woowee ni ko li may dégg nag da ko weddi ba mu set wecc ni man maa fase te man mosuma ko fase. Waxuma ko moom papam Saliou Diack, waxuma ko moom yaayam Amina Fall, waxuma ko moom Bada Diack. Soran Sène mi nga xam ne nag moo takk sama jabar, leer na leen ko moom sama jabar la takk, ndax xam na ne kim takk nii am na jëkkër. Kon maanaam soxna si ñaari jëkkër la am ci bu wér. Waaw, xaalis bi ma koy fay moom, man la ma ko defar lépp mënuma koo fay, duma ko fay, mais dafa am yoo xam si mënuma koo baal, c'est impossible, mënuma koo baal. Benn muy sama xaalis warugar bi ma koy takk, may naa ko 1 million yoo xam man maa koy yëkkati jox ko ko. Sama 1 million yooyu na ma ko delloo. Beneen bi ci des, xam nga jouru takkam yëkkati naa sama 300 000 may ko, yooyu sax amul problème, mais lii 500 000 bi nga xam si bi dama ko may bi jox mu jox ko yaayam, yaayam laa ko may jour xewam. Nee na te ndax yaayam dafa tax wax ni jour xew dimbali wu ma ko dara, te yëkki naa sama 500 000 jox ko. Bi ma génnee ci prison bi mu ñëwee fii seet si ma, ma waxtaan ak moom ba juboo, mu wax ma lu leer ni ma ma demee bu nu wooree damay jël sama bagage damay ñëw, ma yëkkati sama 400 euros jox ko. Xaalis boobu yëpp ba mu leeree ni ko maanaam da koy jël te bu demee maanaam deetuma ko dégg, ba mu jógee ci man laa ko gëj a dégg ba fi may wax ak yow. Mënu li ma ko defal lépp mënu ma ko fay, te it bu ma ko fay yoon du ko am. Sama calga ma ko joxoon mi sama 1 million yi dama ko delloo. Yaayam joxoon naa ko 500 000, sama xaalis la maa ko moom. Bi mu dikkee sees ma yëkkati naa sama 400 euros jox ko, dama ko delloo. Parce que 400 euros moo koy jox mayu ma ko pour rien du tout, parce que danoo waxtaan bu juboo ci ay kàddu yu leer, ma yëkkati sama xaalis joxoon ni ko boo demee préparé ci delsi booba laa gëj a gis soxna si.
Dégg nga.
Mais
boobu la ko gëj a gis.
Après lu ca topp.
Dégg nga waa ji.
Xanaa géeju koo gis rek toog faj say loxo.
Waa ji nee naa ko ndax mën nga koo jéggal wala mënoo koo jéggal, waaye lii la ma wax.
Jox ñu.
Diggante ndaw si sax day yàlla xam na ni mënoon na bañ a agsi fii, ndax diggante ñaari way dencante bu demee ba tàqalikoo jub ca, war nañ koo mën a tàqalikoo ci tàqalikoo bu rafet te coow du ci am. Ndax may ma sama baat ak fay ma sama alal, yaakaar naa ni coow waroon na cee bañ a mën a am. Ndax ki nga xam si moom dafa ne nan ko may baatam, kii ni nan ma fay, yow mi ni fay yow yaay xam baat ñaar la, dama lay fay, mën ngaa fay nga fay, mënoo fay nga ni mënoo fay. Ki lay fay xool ba xam-xam ni da lay jéggal bañ laa fayoo ci dara, wala ilaa dalay yeewi nga dem mu la continuer di la topp alalam. Te boo ma ci xoon wax ju neex wax ma ne carrément mënuma laa fay wala mënuguma laa fay, duñ agsi fii. Bu boobaa dama lay jéggal nga nekk ci leneen, man ma ne ci leneen, mais nag du tax ma jéggal la sama alal. Li góom gi doxal sama digganteeg yow muy sëy bi moom lay dakkal, nga am sa indépendance bopp, sañ a def lu la neex moom sa bopp. Sama alal nag heure ba ma ko fayee baax na, ba ma ko fayul it Mu doon bor sama diggante ak yow ba keroog ñu daje suñu borom. Waaye nag ni ngeen ko doxalee moo rafetul. Man mii di sa jëkkër, boo ma joxul cër, au moins nga jox samay mbokk cër ak samay waajur yi, wala boog nga jox kilifa yi nga xam ni si maanaam ñooñu maye woon.
Dégg nga.
Dégg naa.
Lii la waa
Léegi beneen wàll yu moom muy soxna seeki mbokkam ba léegi ñoom.
Waaw, jot woo naa soxna si. Nangu cee tontu. Élément yi jàll yëpp yónnee naa ko soxna si. Mais nangu cee tontu. Woo naa papay soxna si, jëlul. Wax naa ak ku jege papay soxna si pour mu wax ak moom, pour mu jéem a tontu yi, mais nangu ñoo réagir. Waaye for naa ci wéwu bay, yëg naa ni ñoom ñi ngi def ay démarches pour waa ji bàyyi mu sedd.
Mooy kii doon wax.
Waaw, pour kii moon wax bàyyi mu sedd. Waa ji nee na moom bàyyi ba ñun bàyyi mu sedd, mais ñoom nañ xam ni man musuma fase sama jabar te bañu ma koo fase. Nee na ma démb man xam naa ni ndaw si ñàkk naa ko bu yàgg. Waaye su bëggee libre, ñun ay jullit lañu, ay kilifaa ñu ko mayoon, ay jullit lañu, na ma delloo li nga xam ne moom laa ko joxoon, mu dem sëy sëy ku ko neex, may ma dem wuti leneen.
Waa déet, loolu kay waa ji ki takk ndaw xale bu jigéen bi.
Waaw.
Joxe ca 4 millions.
Waaw.
Xanaa war naa mën a fay bor bi.
Gis nga vidéo bi, ndaw si nga xam ne moo doon joxe 4 millions yi.
Mooy ki yóbbu woon kii nu mu seeti.
Ak or bu rëy sax. Di dégg.
Nee na nag vol yee tëj, waaye boole na ci or. Nee na jaral nga ko yow jamaa ba tey. Nee na jaral nga ko lu ne. Ndax moo la bëgg piir. Te daw ci saala yaay ndeer. Barke Serigne Touba Mbacke nag sama doom bi jigéen gi nag dangaa neex a bëgg dëgg neexul.
Léegi loolu la.
Ndeeroo ndeeroo ndeeroo.
Ban fu ne yaa fay dem. Fu ne yaa fay dem, lii mooy bi ñuy yóbbul.
Waaw, takk gu mujj gi. Jëkkër ju mujj ji.
Mooy surang.
Waaw, sorang. 4 400 000 la joxe ak or bu rëy rëy rëy, car macha Allah.
Ah, ba muy dem bay jël jabaru jàmbur nag, entre parenthèses.
Waaw.
Waroon naa fay kii quoi, nu mu tëti li leen waa ji di toppee.
Waaw, et puis takk ga su temps bi mooy dinaa la may vidéo takk ga ci ab saal lañ ko takkee, la nekkoon ca saal ba matul 5 nit. Ci ab saal la takk gaag yëpp, gars yi dañ ko fi, vidéo bi mi ngi fi.
Léegi nag xam nga lu tax muy naqari lijjanti? Mooy benn partie lañ dégg.
Waaw.
Xëy na boo déggoon beneen partie bi, di nga xam exactement li indi situation bi, baaba di nga ci am benn idée.
Waaw. Voilà.
Léegi nañ leen néggandiku fii ak fii ak diir, voilà.
semaine prochaine Waaw, suñu bëggee wax rek.
Am na beneen bu ñu fi dooroon.
Waaw.
Auditeurs yi ñu ko fàttali sànq.
Waaw.
Ki doon wax naan jëkkëram dafa soppeeku.
Dafa soppeeku, Njaay, jëkkër ji.
Mais booba tamit yeggagul woon.
Waaw, jëkkër ji dafa soppeeku. Ndaxte ba dara dul dara, li yenn jeeg yi wax, ba dara dul dara maa fi toogoon. Waaw, ba nga amagul dara nangam. Dëgg la, ca la takk ndaw si.
Nanu ko Mami Diop di rime.
Waaw, ba dara dul dara xaw ma Rëdd ba voilà.
baaraam bi.
Léegi nag loolu la ndaw si di wax. Jag ci waa ji amul dara, moom it amul dara, ñoom ñaar ñu jóg ko daana ba ndaw si di liggéey. Di am dara. Da ci jàppale jëkkër ji. Bañ am ñeenti doom. Ñu dem ba yàgg, waa ji tamit commencé soppeeku ndax ndaw si jàppale na ko. Ba affaire yi sëy bi commencé neex. Ay frère ndaw si, waa ji ak njëkkee ndaw si puus waa ji ci jabar, may ko benn jabar joo xam ni jabar ji tamit fam kooku ki ñu ko may fa mu doon sëy am na fa ñeent. Donc bi mu ñëwee fekk si ñeenti waa ji muy huit. Dégg nga ba li ma la wax.
Ñeenti mu jur ak yi ñu ko jural.
Waaw, léegi mu mat équipe na, léegi partant yi équipe bi mat, parce que 11 jours soo ci boolee papa jeeg yaay jeeg ak jabar ji kii day daal di mat léegi 11 jours ci terrain bi. Huit plus lan? Plus trois.
Waaw.
Day daal di nekk 11 jours. Waaw, léegi nag ndaw si li ko metti mooy jour bi ñu koy fase, kañu takk bees seet bi moo ko woo moom ni ko am fase ko. Nee na mi ngi koy dégg mu naan ko am fase ko, frère bi naan ko waaye jëlee téléphone bi fase kii waay.
Fekk boobu jëkkër ji lañ ko doon wax.
Waaw, jëkkër lañ ko wax, jëkkër ji tamit exécuté def li ko ñooñu wax.
Ki Fase mooy ki ko jàppale woon.
Waaw, kooku Waaw, kooku la fase.
fi dara nekkagul. Des ak ñaareel bi am ñeenti doom.
Gis nga Njaay, góor soo jigéen ñi laay waxal lii message bi. Góor soo bëggee mu am jom, ah, lam war a def ba ko mu def ko, ba ko muy joxe dépense, ba ko muy fay location, ba ko muy jënd saako jeeb, bàyyi ko mu jël responsabilité xale yi. Mais su fekkee góor loolu lépp da ko war a def, yow jigéen nga ne mën nga, da nga ko koy teggil. Loolu mooy indi góoru yaafuus yi yambar yi nga xam ne bis bu ñu jekkee dañ lay dàq ci biti. Yow mi leen doon defal loolu dañ lay dàq.
Ma tegal la ci beneen affaire la. Heure boo ko teggilee mu tegal ko keneen.
Voilà.
Heure boo ko ko teggilee.
Lu
Góor war a def nga ne teggil naa ko.
Waaw.
Heure boo ko teggilee rek mu tegal ko keneen.
Yow jabaram nga ko koy defal. Di ko fayal dépense. Mu dem di fayal keneen.
Mooy li ma la wax rek, boo koy teggil mu koy tegal keneen.
Voilà, kon góor li mu war a tegu ba ko mu tegoo ko. Yàllaa ko ko teg, Yàlla moo. Góor
Baan, ñëwal ci élément bi. Baan, ñëwal ci élément bi ngir Yàlla.
Gis nga Yàlla.
Baan, ngir Yàlla, ñëwal ci élément bi, Sénégal gi lay déglu.
Non, dama Weeru koor leen ne.
Bàyyil góor ñi.
Lii nii man oustaz yi damaa war a def concurrence, ñun Yàllaa ñu teg nattoo ñu dépense.
Waaw.
Góor waroon nangu sax jigéen di la ko teggi. Loolu su yomb xamee Yàlla dina la laaj.
Waaw, mais boo amul it amoo nag de.
Waaw, mais soo amul amoo, mais tamit soo demee ba am nag nga xam ni kat man mii lu mat 25 ans maa ngi koy séeg ndaw sii, 15 10 ans yi laa joxe dépense, yeneen 15 ans yi ndaw sii moom ma doon jàppale.
Mais xam nga sax nangu dépense su jigéen.
Waaw.
Wóorul ci góor, parce que bu la ko téyelee un an buy nettali 10 ans la koy def. Danaan la 10 at a ngi maa ko yor.
Ku mottali sa dépense mottali sa kàddu.
Ñëwal ci élément bi.
Déglu ndaw si.
Te suur ba muy fanaani ci jabaram, maa yëkkati 10,000 ci sama xaalis lebal ko, ne ko pour mu dem fanaani ci ndaw si. Lu bon loo foog rek nekkate bu demee ca ndaw sa moom la may waxal, bu demee ca ndaw sa moom la fay amee, naan ko sama jabar ji lii, sama jabar ji laa. Yaay ja dem ca ndaw sa naan ko te lii moom de la boo góorgóorloo de yaa fii ne, parce que moom nëbbuñu ko, xaalisam dong la bëggoon waaye nëbbu ko. Te waa ji man su ma ko bañut man mu waruma bañ, ndax sama fukk rek moo ko daak foofu. Tey benn fan sax liggéeyal naa ko loo xam ne Yàlla dina ma ko fay ci sama njaboot gi. Ma nekk ko mu nekk bu rafet bu sincère, ndax ay waajur, sama waajur yooyu dem ba gis li ma ciy daj, dem ba gis li ma ciy daj, ne ma comme lépp ci mbokk la te sëy mbokk bu tasee mbokk ga tas, ñu ne ma toogal rek te muñ, suñ borom dina dikk ak ay dogalam. Ma toog rek di muñ. Waa ji amul lu ñuy def, jabaram jël téléphone jox ko beneen doomu ndeyam ku góor taxaw, jabar ji taxaw, ñu yor seen téléphone ne ko woo ko nga ne ko wàcc naa la. Jabar ji naan ko woo ko wàcc ko, doomu ndey ji naan ko danga ko war a wàcc wàcc ko. Mu woo ma téléphone, woo ma ba tey jii laa la wax affaire boobu du denc sama xol. Woo ma téléphone ne ma wàcc naa la, soo gisee guro yeer bàyyi ma ak sama njaboot gi ñeenti doom. Te bi may wàcc lépp lu ne ci man jël na ko, wàcc na ma ba ma set wicc. Sama liggéey bu ma doon liggéey ba pare nag mu teg ci mu mel ne nag kii daf maa liggéey. Bi ma gis nga bi ma wàccee ba ma ne ko ginnaaw, mënatumaa yor ñaar dërëm, dërëm mënatuma koo am. Sama doom yi damay dem ba damay am problème pour lu lekk. Ci laa jëlee samay bagage fu ma dëkkoon ñibbisi sama kër yaay. Sama kër yaay tamit ñibbisi naa fi met trop, ndax mënuma am ñeenti doom ñëw dellu si sama yaay te dooleem demewul noonu, ma ñëw tegu ci kaw, loolu dafa metti. Damay wut liggéey, des fois ma dugg ci dara di liggéey dem ba ci biir affaire bi yàqu. Su ma demee sëriñ ñu ne ma lu dara lu mu la def la, ki nga tàggoo moo la ko def. Góor gu dikk di wax ak man pour bëgg ma, waa ji yàq ko. Góor gu dikk di wax ak man, waa ji yàq ko. May ñaan na ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay, Sénégal góor ñi nañ yërëm jigéen ñi, te gore yi ñu génn ci sëy yi ak njëkke yi ñoo tas sëy yi ak rakk yu góor yi, doomu ndey yu góor yi. Góor gu fi ñàkk fayda ba jigéen ak góor yàq sa sëy yaa koy réccu. Tey ji yàq na ma ba ma yàq, maa ngi nii toog. Ci kan bi mu fi daan ñëw dama ko daan toppatoo ba mu bég. Sëy na maa moom 13 ans de mariage, musuma tëdd ci lal bu mu jënd. Matelas bi may tëdd maa ko jënd sama xaalis. Matelas boobu ba mu jeex ñu am ay doom, mu jël matelas bi dagg di tëral samay doom, jëlaat sama xaalis jëndaan matelas. Lépp loo xamante ne mu ngi ci sama néeg maa ko fa def. Ko mayee jabar, yaayam dafa dem teggi nattam defal ko jabaram ay matériel. Itam ñu ne yee dañ ma koy ñaawale. Li ma naqar ba naqar mooy daf maa utiliser ba ma jeex tàq, te dara dugalu ma li ci woon lu dul waajur. Ay waajur rek moo ma ci dugaloon. Ma dugg ci ba ci biir mu jël ma utiliser ba ma jeex, jël sama xaalis lépp tëdd ci. Tey di dund ak jabaram dund bànneex, bàyyi ma maag sama njaboot. 2000 francs yi gën a ndaw du ko yónnee jox ko sama njaboot. Ndaw si ci bopp moom moo ma woo téléphone, mu daal di ne ko am waxal, maa ngi dégg lépp. Mu ne ko waxal waxal, gaayam bi daal di wax, daal ne ma wàcc naa la. Bi mu mën a wàcc naa la, mi ngi dend ak benn rakkam bu góor doomu ndeyam. Kooku tamit maa ngi dégg muy wax ci suuf naan ko wàcc ko wàcc ko, danga ko war a wàcc. Muy wax di dégg lépp, mu ne wàcc naa la, ma ne ko jërëjëf, ma ne ko jërëjëf. Mais xam ne góor ñu bon ñi ba tey ñu ngi ci dëkk bi, góor ñu bon ñi ba tey ñu ngi ci dëkk. Sàquma ndimbal de, ndax man duma mës a tàll sama loxo di ñaan, waaye li ma naqari mooy ànd ak góor di liggéey ak moom Jël sa alal di def ci moom, di ko jàppale ba mu am tey place, ba situation xaw a neex, mu jël la wan la ginnaaw, dem topp beneen jigéen ak yeneen beneen jigéen ak i doomam di leen dundal. Loolu moo mën a xare ba say doom du 20 yoo xam ne dinga ko jël yónnee ko say doom. Te rëccu na ni dem na ba ci nit ne ko su ma xamoon ni su ma duggee ci kii ñàkk sama jabar ji, duma mës a dugg ci moom àddunaam, te dara teg ko loolu ñàkk faydaam.
Te jigéen ñi Sénégal yi sonn nañ de.
Yow, sëy yi gën a metti ci àdduna bi mooy sëyu Sénégal.
Waaw, loolu seetlu naa ko aussi.
Sëy yi gën a metti ci àdduna bi mooy sëyu Sénégal.
Loolu
sëy la boo xam ne sa jëkkër, say frère yëpp, frère yu jëkkër yëpp ci lañ bokk, sa papa yi jëkkër, sa papa yi jëkkër ak rakkam yëpp ci lañ bokk, sa yaayu jëkkër ak rakkam yëpp ci lañ bokk, maire ci koñ bi ñëpp ci lañ bokk, te su guddi jotee kenn ngay fanaanool.
Te boo amee nattu dëgg, ñu di la doom yoo jurul ne la yaral.
Voilà.
Muy beneen problème.
C'est ça. Sa jëkkër di la dóor, ñun la muñal. Joxu la dépense, ñun la muñal. Toppatuwul say doom, ñun la muñal.
Ah, sax maa ngi dégg xale bu jigéen ba ca Touba ki ndax naan daa soode jëkkëram.
Waaw.
Nee na ñulug bi mu tegoon la jël këpp ko jëkkër ji, parce que jëkkër ji na ko su mu julee ba pare, dama lay rey.
Waaw.
Nee na bëggu faa toog di xaar mu koy rey.
Waaw.
Te xam na ne ni ma ko waxee noonu la koy defee, parce que da ko doon yàgg na koo fitnaan.
Waaw, mu mënoon na ba mu ko waxee loolu.
Bon, wóorul nag, moom version la.
No, c'est que ku bëgg a rey du fa xaar julli. Su ko naroon a rey, du naan ko xaar ba ma julli ba pare.
Xam nga Dem.
na jël bagaasam daw rek.
Waaw, bañ a def li mu def.
Waaw, bañ a def.
Mais xam nga aussi xale du mus de piatam.
Waaw.
20 ans la am.
Waaw.
Digaluñ ko kenn nag.
Waaw, doy na waar.
Neewuñu kenn.
Njaay.
Violence conjugale nañ ci dugg.
Njaay, sëy.
Mais sëy Sénégal daal compliqué.
War nañ koo def assise nationale de note de service bi.
Xalaas.
Waaw.
Du lundi au vendredi.
Daouda Diouf moo fa jaar, moo ko yàq.
Ah.
Daa am lu ma ko xamal.
Ah, moo tax mu bëgg laa Yàgg Daouda.
dañoo am fu ñu daje. Moo tax nanguwul li ma wax. Soo gisee mu ñuy liggéeyloo àjjuma ji, dafa am fu ma ko ndengeeñ, mu bëgg maa ndengeeñ ci àjjuma ji.
Yàgg Daouda Diouf, directeur des programmes.
Maa ko wax.
Waaw, moom de moo joxe note bi, nee na nañuy xalaas.
Nee na D'accordu ci.
Daa nee na.
Man xamoon naa ne du ci d'accord de. Daouda maa ngi moom mosuñoo neexoo. Ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi di lu ma yàqal ak di ma xeex la fi nekk.
Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Zazor, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day palais bi yàgg na de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 80 ba 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum, kooku.
Salaamaaleykum.
Da yow it kooku kan la?
Salaamaaleykum.
Ma ne kooku.
Salaamaaleykum.
Waaw, man daal damay bëgg a jommi kii da xanaa du Papa Loum xanaa. Allo, allo, kooku.
Ma ne Papa Loum, sama baat bee dee.
Ah, Papa Loum, yow loo doon def ba sa baat bi dee nii ndeysaan? Xoolal, te pourtant nag sa baat bi ni mu dee, ah, moo tax ku jur doom rek deewoo, ku jur doom rek ndeke demoo. Yaay yaay la la yaag sa papa ja de, seen baat yi benn la. Ma ne Papa Loum.
Nga ni da ngaa bëgg a jur doom.
Mu ne lan?
Nga ni da ngaa bëgg a jur doom.
Déggoo ma wax fi lool de.
Yaa ngi ak soxna.
Ma ne Papa Loum.
Ah.
Mbaa du jàngoro bi da la attaqué?
Soj, damaa soj, soj la.
Lii la gaa yi bañ de, sëqat si.
Nga ni de gaa yi nag leen bàyyi ku sëqat rek ñu yaakaar ni da ngaa corona.
Ah, sëqat si doy na waar de, yow sa sëqat si daa ñor xomm.
Nga ni sa sëqat si damaa corona.
Dafa ñor xomm, dafa ñor xomm laa wax, xanaa songum soj la.
Bu ñoree nga lekk ko si yaa fi gis lu ñor xomm.
Dama ni wuta comme yaa ngi ngumba, demal ca àll ba wutum ngeer.
Ah.
Diggante koraan ak ngumba am na ay garab yi ngeer yu fa ne, ngeer nga baxal naan.
Nga ni ngeer malal.
Ngeer malal gan.
Ngeer malal gi ci wetu Louga, waaw.
Déggoo ma wax la lool de, dama ne la diggante koraan ak ngumba, ca wetu guy biram kumba, ca wetu guy ga, guy biram kumba.
Guy dalaay.
Am na ay ngeer yu fa ne, nga ne lan?
Guy dalaay, wetu guy dalaay.
Guy galaay lan?
Waaw, naa nii maa day faj.
Papa Loum, gis nga, man doo ma rey de.
Waaw, léegi daa am lu ma bëgg a wax.
Loo bëgg a wax, waxal.
Ci wàllu dund bi laa bëgg a wax, dund bi.
Waaw, loo wax ci dund bi, loo wax ci dund bi?
Man kay waxuma waxi dee, dama ni dund bi. Dund bi laa wax, ma ni.
Bu ma jaxasee ak àdduna, déggoo ma wax fi waxi dee de, dund bi laa wax, yaa ne dund bi, ma ne la waaw, loo wax ci dund bi?
Ah déet, lu tax nga bëgg maa rey? Yow kay xanaa nag wax dëgg yàlla nag nga mën ma fee ba nag, waaye ay dee ak yooyu di ma tuddal yooyu, yow lan la?
Ma ne loo wax ci dund bi?
Lu ma wax ci?
Dund bi, dund bi.
Waa kay, li ma wax ci dund bi mooy.
Waa.
Ba léegi man néew du doole laa te jotaguma ci benn saako sax, doon te saako ceeb jotaguma ko.
Jotagoo dara.
Kenn rek laa jot ndimbalam, muy Moustapha Diop, maire Louga.
Ah, du ñëw na moom, jox na la.
Moom ñëw na. Gis nga tamit yaayu Marème Faye Sall.
Waaw.
Moom it ndimbalam ñëw na, waaye gisaguñu ndimbalu Marème Faye.
Ah déet, Marème Faye ñëwul.
Nga ni Moustapha Diop.
Lim la jox, doo jàpp ne Macky la ko jox rek.
Nga ni ma jàpp ni kan moo ma ko jox?
Macky.
Macky Sall.
Waaw.
Déet, Macky kay boo xam à part la war a doon, ndax Tafa moom daa def la ko war rek. Lenn kay moo ma jaaxal.
Waaw.
Mooy yow am na loo xam ne ñu ngi ko doon wax man ak yow, mooy liñ doon kaajee ci saako yi ñu doon yóbbu ci dëkk yi.
Waaw.
Waaye dafa mel ne yow encaissé nga, waaye waxoo dara ba léegi.
Ah man, ah, maag yow a yam rek de, maag yow a yam rek de.
Ah déedéet, mënuñoo yam kay.
Maag yow a yam ne nii man ba nii nii, maag yow a yam képp. Man à part téléphone bi may wuyu ci palais.
Ah.
Bu ma génnee palais bi dem sama kër, maag yow a yam, borom kër laa man it, maa ngi xaar ndimbal.
Ah, ndimbal li kat war naa gaaw, ndax ndimbal yi dégg naa ñu ngi ko stocké ba léegi, naan danañ ko joxe.
Ah déet, camion yi départ nanu, camion yi ñu ngi ñëw.
Waa camion yi moom xanaa France lañ départ, camion yoo xam ne ba nee départ nañ ba léegi mënaguñoo taxaw.
Mbaa daa def une semaine.
Ah, day bëgg a def 2 weer.
Déet, ndaw kap daw ma ne.